Asalaamaaleykum mbokki Gambia, asalaamaaleykum ñi nekk si diaspora bi. Ñu ngi leen nuyu fii si Mamut Fana. GMI TV ñoo ñëw visit ñi fii si biir Mamut Fana si suñ ubbiteb jumaa bu bees bi nga xam ne ñu ngi ko doon waajal. Waaw.
Continuer rek.
Ok. Ñu ñëw pour suñu ubbite julli jumaa mi tey, ñoom la ñuy ñëw pour cover ñi ko. Ñu nekk nag si biir dëkk bi, si yeneen bërëb yi nga xam ne ñu ngi am seeni programme. Fii ñu nekk tey nag mooy koñ bu ñuy wax wala ñoom fii mooy fi nga xam ne fa lañ def seen tagg yi. Xam naa ne nag mu ngi mel ni lu dal xel la moom, parce que pencin yi may gis moom, xam naa ne dana doon baax trop si ñu sant Mbay wala boobu ñu sant Touré. Kon ana mbedd guddi wala Makka, ma bëgg a oo ñenn si ñoom rek ñu dal dañuy taatalal seeni kàddu, lan mooy seen gis-gis ak yëg-yëg ci bis bi nga xam ne waa Mamut Fana ñu ngi koy amal tey fii si Mamut Fana. Su ko defee rek, xam kan la mën a am si ñoom. Saynab. Allo. Waaw. Allo.
Bakay. Naka? Njame. Kaay dimbale ñu. Kaay rek. Waa, kaay rek. Jox ko mic bi, kaay. Waaw, mu ngo. Dimbale ma rek. Joxal Njome mic bi. Tiyel rek, Njome, ñaan naa la ngir Yàlla.
Yaa dimbale ma si Safi. Xool ma Safi maam, mu ñëw wax ak ñii, man mënuma wax. Safi maam, Safi maam. Dimbale ma rek ngir Yàlla.
Ma ne, kaay bi, joxal kii, yow jëlal. Kaay, jëlal kii. Kaay, jëlal kii. Jëlal kii. Waaw, soxna si, tey ñu ngi fii si biir Mamut Fana, si waajal julli juma bu ñu fi war a amal tey. Nga xam ne yàgg nañ kon ko waajal ba ñu àgg si bis bi tey. Aljuma baa ngi nii tey, ñu bëggoon a xam rek tey bis bi noo ko jàngate ak noo ko gisee si biir Mamut Fana tey.
Waaw, asalaamaaleykum. Naka ngeen def, yéen a ngi fine?
Ñu ngi si jàmm, yaa.
Julli juma bi daal rëy na, macha Allah. Lekka yi bari na. Nit ñi, macha Allah, ñëpp ñu ngi jógee from nowhere ñëw si julli bi. Affaire bi daal rëy na. Kontaan neen daal, ñu ko ñaanal affaire bi, ñu ko celebrate, ñu ko celebrate am suñu sëti sëtaat. Waaw.
Soo dëgg-dëgg tey suñ la bëggoon a laaj nit yi Mamut Fana noo leen gisee, nan nga leen di melal, nan nga leen di melal?
Ñi ci nekk yëpp nekk nañ benn. Gis naa ñëpp a si jàpp. Ku nekk sa loxo ñëw na, ñu am doole, ñu am doole yëpp boole nañ ko si. Nekk benn, affaire di mun a nekk taxaw. Nga loxo mbooloo moom balaa muy mun a jàppoo rek loxo yëpp nekk benn. Soo xol itam nekk benn, looloo tax daal kontaan nañ bu baax a baax. Ñu ne xale leen waaye gis nañ seen mag yi, seen mag yi lu ñoo def si dëkk bi. Soo dañoo ñaan Yàlla tam ñu continuer ko maaga ba di ko def ñun tamit.
Waaye soxna si, yow ku bëggoon a xam yow yaay kan ak foo jógee ñëw teewal si bis bi, loo koy wax?
Man maa ngi tudd Jee Cissé. Man suma yaay si président la bokk. Maa ngi jógee Serekunda. Suma yaay moo fi dëkk nag. Waaw.
Waaw, sa yaay moo fi dëkk.
Waaw, moo fi dëkk.
Waaw, jërëjëf. Thank you very much, Jay. Thank you.
Njame, ana ko ma jox?
Ay, Fana.
Fana. Njame. Léegi kaay, jox ko rek dina wax. Ok, Njome, sant Yàlla tey gannaaw boo xam ne juma bi yaakaar naa ñu ngi ko doon samp 2 to 3 years. Yàlla def pare na tey, askani muslim yëpp dajaloo fi pour julli juma ji. Ba tax na yéen fii yéen a mbedd gudd. Yéen a ngi si waañ bi nag di togg, yéen jigéen ñi. Waaw, ñu laaj leen rek nu ngeen gisee bisi ubbite juma bi yéen tey.
Sant Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin. Commencé nañ ko si bismillahi rahmaani rahim, bëgg a àggale rek si alhamdulilah rabbil alamin. Man damaa fanaan si bëtt bi, suma baat bi sax dafa dee, mënuma wax, fii laa fanaan.
Waaw, try rek.
Moo tax dama mënut a wax. Xam naa ne daal programme bi moom wax dëgg jaar na yoon. Dara manqué wul fi. Def nañ cere ndékki, def nañ caakiri, def nañ soos, def nañ supp. Añ yi léegi lañ bëgg a commencé start nii pour teg ko. Def nañ ñetti sujeer yi lifin. Ñetti sujeer yi ñeleng. Bii maafe ñeleng la. Sujeer bi si maafe ñeleng bi la bokk.
Waaw.
Yeneen ñaari sujeer yi maafe ñu ngi
Bii nag, Ali, may ma noonu.
Mooy ñetti sujeer yi kii maafe ñeleng. Waaw. Ñeleng bi sosol nañ ko démb si guddi. Léegi lii ay ceeb la.
Ma ne yële soos la, ay soos. Yëpp dañ ko bëgg a joxe si añ bi ci bëccëg.
Incha Allah.
Waaw, soobee Yàlla, dara du manqué. Waaw, incha Allah.
So looy ñaanal ñi nga xam ne tey ñoo si def seen si tuut ak ñi ñëw yëpp?
Di ñaan xanaa suma xale yi, man maay mbootaay jiite jigéen ñi. Try nañ seen level ba, def nañ seen xaalis, def nañ seen doole. Waaw, xale yu góor yi nag moom, ñooñu moom dañ mënuma leen a wax moom luñ def. Ñooñu moom dama leen ñaanal Yàlla rek, gudd fan ak wér gu yaram. Suñ kilifa itam di leen ñaanal ñoom Yàlla yàggal leen fi, ñu leen mën a teral. Bëgg nañ dëkk bi daal, balaa next year daal bëgg nañ lu fi nekkoon ren yokkuwaat sax lu ko raw.
Amiin.
Ndax plan nañ ko ñun xale yi. Waaw.
Dëgg la.
Incha Allah.
Yàlla nañ toog ba ñëwaat fi beneen ubbite.
Amiin yaa rabbi.
Yaa booy, benn question moo ma des balaa ngay dem. Tey si tey ñi nekk si diaspora bi, doomi Maam Fana nekk bitim réew di la seetaan, suñ bëggoon a xam yow yaay kan ak ban mbootaay nga jiite, mbootaay gi nga jiite si biir Maam Fana la wala ca mbootaay ga sa Serekunda la, yow yaay kan, loo leen di wax?
Waaw, man la Ndiame Cissé. Waaw, man maa jiite mbootaay jigéen ñi nekk Serekunda, dëkk Maam Fana. Waaw, di collecte ay teg yi di joxe si balaa jumaa bi di ubbi pour luñ dooleel ko si xaalis bu ñu am. Waaw, after ñu del ma leen jiite waa si xale mbedd bi ñu nekk Serekunda ak ñu dëkk fii, dëkk si mbedd bi. Ñu benn def suñu own teg pour yokkaat ko si tegi pencu Maamu Fana bi, pour dimbale waat suñ koñ bi, bu ñu joxee suñ seey pencu Maamu Fana bi, ñu aataat ko loolu pour mun a amaat suñ dugg mu doy. Ndax alkaali bi xam nga fii la dëkk.
Fii la dëkk, waaw.
Te xam nga foog dina am gan yoo xam ne dañ naan ana kër alkaali.
Alkaali, waaw, dëgg la.
Mu ko moo tax nag xaalis si pencu Maamu Fana bi kese du ñu mutal.
mënul Dëgg la.
Léegi ñun dañ def suñu own tegal, ñun waa doomi mbedd bi, pour yokkaat ko si loolu. Loolu dem na si hundred nangam thousand. Moom lañ dépensé. Waaw, di pour yokk ko suñu dugg.
Ah, ngàcce njaalaama, yaay combine. Man nga jiit, jërëjëf.